Nuyoo ak ñi lay teewlu.
Ki def rose bonbon, ki def rose fuchsia.
Fuchsia, oui.
Ah, kan mooy bonbon bi?
Man.
Man ma def.
Non, man maay rose fuchsia, yow yaay rose bonbon.
Rose bonbon. Ba tey sax sa rose bi dañ koy woowee bonbon. Est-ce que taal naa sama, taal naa ko. Xam naa nag ndaag bi sama mbokk, sama musóor bi.
Si musóor bi daa rafet di.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Ah, nañu internet yi àtte rek.
Ay waay, ay waay, bu nekkee nii ma mel ci télé bi.
Non mais sérieux, sa musóor bi dafa rafet. T'es trop belle.
La tamit bëgg ay musóor rek.
Mais soxla woo musóor sax.
Seyni, comment vas-tu? Maa ngi lay nuyu. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Et c'est toujours un grand plaisir, ah, di bokk ak yow plateau bi. Moom tamit, il est très bien habillé, il est très beau là. Moi j'aime bien Abaya bi, il faut ma am ci, ah.
Comme tous les soirs d'ailleurs. Mbaadu.
Ah, il faut ma am ci abaya bi.
Seeni Ne kiyel ci abaya yi.
Abaya, il faut ñu am ci. Ah. Waaw, mu gën a, waa, dégg nga de, nee nga ne affaire gën a Ndax loolu lay bañ a dégg de, yaatu.
Gën a yaatu.
Ah, borom chaise bu vide bi, ñu ngi koy nuyu comme que egseegul. Élément bat.
Retardataire confirmé.
Dafa mel ne temps yi nag amul benn temps. Ah, di la nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Di nuyu jàmbaar yi, jàmbaar yi muy borom kër gi. Macha Allah, xam nga c'est toujours un plaisir rek di gis nekk jigéen, di gis jigéen ju jàmbaar yi, jigéen ju gëm boppam. Gis nañ ko nag mook bu gaax mu sës ko ci miiru suy bi wala kan moo ci sës moroomam.
En tout cas ñu ngi sësante, Yàlla baax na. Xaw ma kan mooy mujj gee sedde nag, ne ko Yàlla bëri na sutura.
Macha Allah.
Kenn si ñoom dina sedde. Ndax kii neen day jël ay chroniqueur am. Mooy loolu daal.
Ah.
Ne ko mooy loolu daal.
Kan moo ne day jël ay chroniqueur am?
Kii nañ gis naa leen keroog muy wax ne naan da doon wax naan Sen TV mooy Public SN, waaye nee na teg na ko ci suuf. Yàlla bëri na sutura.
Bon, nañ def Di ñaan Yàlla Juma mubarak à toi aussi.
Lay nuyu bu baax a baax. Juma mubarak à toi.
Di ñaan Yàlla.
Bien habillé.
Merci, c'est gentil. Dama kii rek. Hier, j'étais à un forum en tant que panéliste. Li la soloon tey rek ma xëyee rek dàbbaliwaat ko daal. Tey daal def à la grand boubou, à la ajuma, waaye musóor bi daal dafa mel ne daal sama noon yaa ngi reetaan.
Sol nga lu xeere. Sa noonu mënuñ la reetaan. Na internet Na internet yi kii rek, mais boo musóoruwul sax moo la dàq.
Ah, reetaan bi, surtout ci ginnaaw. Ndax xoolal nii la, ndax sama noon nekk te nit day fréquenté noonam, xaar leen rek.
Non, mais Non mais musóor bi dafa rafet, sérieux.
Nekk day fréquenté noonam.
Est-ce que internet Est-ce que internet yi duñ ma jàppale tamit, waxal ma ko ne musóor bi rafet na?
Yow jëlaat ma, yow ma xool.
Comme ça mu xam ne musóor bi rafet na, musóor bi dafa rafet.
Lu mel ni ndax musuma xam daf may saboot.
Non mais sérieux.
Yow jëlaat ma, yow ma xool.
Ne ko sérieux, est-ce que nekko ñu Di la make up.
Maa moom caméra bi tey di. Wuyul lii.
Non mais dafa rafet.
Xool ci ginnaaw ndax.
Non mais sérieux, t'es trop belle.
Attends, je vais mettre mon col. Histoire de faire comme ça. Dafa daa mooy.
Est-ce que internet yi duñ ma àtteeg moom, ah, ay ñoom 365 yooyu.
Wala sëy Ñu non, kanam gi moom.
Waaw. Non mais seeni àtte ñu rek, àtte ñu.
Kanam gi moom
Moom il est trop belle.
Non, kanam gi moom, kanam gi c'est très bien.
Non, xam nga Layla, yow, loo def day rafet.
Waaw.
Ah bon?
Yow affaire boo ko jëloon aj ko nii sax.
Voilà, nee naa ko bu musóoru day rafet.
Xam nga lan moo jafe?
Parce qu'il est belle.
Gis nga
Terre.
Ne ko parce qu'il est belle.
Gis nga Layla, quand tu es belle, tout ce que tu fais day rafet.
Macha Allah. Ouais. Uteeg man nga xam faut que je me kii.
Boo ñaawee na loo def mu ñaaw.
Non, tu es, ah, tu es toute mignonne.
Ouais, mais
Tu es toute radieuse yow tamit nag, ah tamit nag quand même.
En tout cas Seni, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ah, lii laa def tey ci télé bi.
Bokk ak yow plateau bi. Bonsoir à toi et Juma Mubarak, ah.
Waaw, mais nag vraiment élément, mais élément mun nga jàll, ah.
Moom il est toujours en retard. Waxuma dara nag man.
Élément tay amul benn jot.
Na ko waxuma dara.
Dans yi day xeex ak jinne, amul jot.
Mbaadu aca Seni, ma bàyyi la nga nuyoo.
Mais vraiment maa ngi lay nuyu Ndak.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Du nuyu l'ensemble des internautes qui nous suivent, jël seen temps du ñu seetaan vraiment. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Soxna Layla. Waaw, kontaan nga lool, may maa la gën a kontaan ci di toog ak yow, di bokk ak yow jotaay.
Dëgg la.
Ndax suñu waxtaan day neex.
Ça c'est vrai.
Élément Bart nag ñëw it moom it peese si bu baax nag.
Gën ko pimenté.
Waaw, moom lenn rek mooy catam nag.
Retardataire.
Bu ma ko seetloo ba léegi, lenn benn cat laa gis si élément.
Toujours en retard.
Retardataire.
Moo tardement yi wóoru ga.
Éternel retardataire.
Mais nag bu ko tàmm nag yow it. Mais sinon vraiment jotaay bi moom dafa neex fii moom, vraiment vendredi yi moom. Vendredi yi moom day neex. Mais café gi ñëwagul quand même.
Café gi war na ñëw.
Régie, wax leen leen café.
café bi ak Ak li muy àndal.
Waaw.
Élément.
Waa régie ñu ngi Waa
Café ak li muy àndal. Moo xam lu mu ci mun di doon nag, mais na am lu muy àndal léeg-léeg da ciy baax. Vraiment ndax je suis très content.
Mais
Vraiment ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci teewlu ci TikTok beeg ci yeneen élément ci nu ko waxee ci yenn support yi. Vraiment ñu ngi leen gërëm bu baax a baax. Élément 365 TV, maa ngi koy nuyu. Ba Zahra Sala moom it. Vraiment ñi nekk ci direct bi yëpp. Marie Joséphine xaw ma.
Marie Jo Kane.
Voilà, Marie Jo Kane moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Vraiment di nuyu ñëpp sans exception.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Vraiment Cœur yi bëri na lool, vraiment nous sommes de tout cœur également aussi avec vous. Vraiment.
Merci beaucoup à toi Seni Tall de l'APR. Mbégte la dalal la ci kër gi, l'éternel retardataire. Bonsoir à toi élément Bart. Mbégte la yow it bokk yow plateau bi, même si xam naa ni sax élément Bart daf maa ruube ruube ba nit ñi di wootee fu ne di naan nga bàyyi ndaak amal kii seen
Léeg daal nee nañ da nga rafet moom te bel.
Bàyyi na.
Ku wax loolu?
Bàyyi ma bàyyi élément Bart mu moom.
Loolu moom mooy wax bu yàqu la
Mu nuyoo.
Ah, nee leen may naa leen bel, nee naa leen bel bi yëpp.
Non mais nee nañ vraiment.
Nee na ndaak aussi, ndaak aussi.
Tey moom da ngeen ko rose sax yéen ñaar.
Dégg laa ko.
Non, rose bi dama def Dafa def rose xale ma def.
Les rosettes.
Bii mooy ban? Bii mooy rose ah.
Les roses, les rosettes.
Rose clair.
Bii.
Rose bonbon.
Man na xam Couleur xaw ma si dara.
Rose fuchsia.
Non, léegi
Ah bon?
Damay sol.
Nee na rose xale ak rose mag.
Waaw, rose
Boobu de gën a boobu gën a noppale de. Rose xale ak
Rose foncé ak rose clair.
Waaw, rose foncé, rose clair, rose bonbon.
Xëy na waa régie dinañ wax man ban rose laa sol.
Mais xale bi Yow xale bi liberté xamoo couleur yow tamit.
Les rosettes.
Musóor Musóor bi dafa rafet de, musóor bi nii.
Les rosettes.
Mais musóor bi nga fekk mu ngi ñuy kaas. Xale bi daa ma musóor bi baax na te mujjaani dara baaxul.
Nee naa ko musóor dafa rafet mais lépp bel la.
Seydi. Musóor ala mujja naka mujjaani.
Moƴƴi non na moƴƴi kay.
Ah, mujji de.
Na moƴƴi.
Ah, ok.
Musóor bi de lépp àll la.
Yow xanaa li ma la wax, gis nga am na noo mel loolu dafa nekk style sax foofu.
Déggoo ma de.
Daal ah.
Musóor bi lépp àll la.
Ba dëgg.
Bul déglu kii élément Bart, attention, bàyyi la nga nuyoo.
Ba du day def nii.
Mbaa
Non, élément baaxoo.
Day fay fay.
Doy na waar aca élément.
Ndax maa ngi lay nuyu.
Élément
Ngay fay bu baax.
Xam nga yow yaa ma daa koon tàgg fii ci ñëw heure.
Mais léegi da ngay tardé.
Waaw, mais léegi nag yitte askan bi bu commencé di jug ndànk-ndànk.
Bu ko fi yëngal waay daak yow tamit nag Ah.
Sant Yàlla. Sant Yàlla, sant Yàlla. Xam nga jamono ji Mais jamono ji damay dox ci mbedd bi.
Daak bu ko fi yëngal waay.
Gars yi di ma jaawale ak Barthélémy Dias quoi. Oui, di ma accolade fii, di ma nuyu, di ma naan ma sa waaj yi normal Nice ni muy doxalee nii.
Yëg na succès.
Oui.
Bon, xam nga
da ngaa soxor.
Gars yi dañ naan butéel daal, dañ naan butéel xaw ma. Saañ ba saañ ba li muy xeeñ xaw ma.
Xëppal leen ma kii ndox mu
Barthélémy Dias Ba tax instant bi
naa ko li wolof yi di waxee.
Ne ko xëppal leen ma ndox.
may dox gars yi naan ma Barthélémy Dias fii ba Ah oui.
Nekk méchante.
Bon, moom moo tax ma tardé nag. Dafa am ñu ma doon dogaale ci yoon bi waxtaan ak.
Maintenant vous êtes la star quoi.
Mais loolu dafa mel ni yow tu gères les affaires de la République dafa mel ni wala de la République.
De la République. Xam nga ndeysaan ñun dañoo féex, dañoo kontaan ñun waa opposition bi. Ñun meruñu.
Ñun meruñu moom.
Ñun ñoo kontaan ñun.
Meruñu de.
L'opposition originale.
Originale.
Dafa am des originales.
Ñun ñoo waroon mer nag.
Parce que ñi nekk ci état bi am na opposition désoriginale.
Wallaay Wallaay, ñun ñoo waroon mer.
On est l'opposition originale.
Ak fi réew mi toll nii. Ñun ñoo waroon mer di kaas ndax am na jamono bi fi Macky Sall nekkee, waa opposition bi rek ñoo doon mer.
Waaw.
Macky Sall moom mi doon bëgg parce que mi doon def ay réalisation, mais nag jamono ji opposition bi mooy bëgg.
C'est grave.
Pouvoir bi di mer.
Oh là là, xaaju pouvoir bi.
Waaw.
Xaaj xaaj.
Yow nga ne da ngaa romb ñu lay jaawale kan.
Del xaaj, del xaaj.
Li may jaawale Barthélémy Dias ak sama ñuulaay bi
Les Sonkis.
Mënuñu foofu laa bëggoon ñëw.
ak ni Barth xonkee ak ni ma njoolee Barth gàtt.
Ak nu mu gàttee loolu laa bëggoon wax.
Waaw, ñi may jaawale.
Yow mënuñ laa jaawale ak Barth quand même.
Non, c'est que xamul lan moo ñuy jaawale, dëgg gi. Dëgg gi la ñuy jaawale.
Mais ana élément Barth bu jigéen moom?
Yaa ngi nii toog.
Déet, ah, am na kay, am na ko élément jigéen.
Ah, kii ngay wax yaan, non, yaan bu jaas, waaw, yaan bu jaas ñu ngi koy ziar, kooku moom dama ne Non.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Papis Kan.
Xam nga lan la ñuy jaawale?
Activiste aussi ñu ngi koy nuyu.
Papi Kan loo koy nuyoo?
Ah, Papi Kan sama xarit la.
Bu ko nuyu.
Non, Papi suñu waay la.
Xam Papi Kan xamu ko.
Papi moom nuyu ko.
Nee naa ko démb Papi ñëwal plateau, mu ne moom danga maa bëgg a exposé.
Du feeñ. Papi du feeñ.
Neen dañ kaa bëgg a exposé.
Donc xam lu ñuy jaawale ak Barthélémy Mooy dëgg gi.
Am na ñu bëri ci yoo xam ne duñu feeñ.
Oui.
Waaye dafa neex.
Ñooñu waruñu feeñ. Na leen nëbb rek.
Sànq maa ngi seetaan benn waaye ki nekkoon 2STV, dama fàtte tur bi. Muy wax ci li Barthélémy Dias wax ci wàllu presse bi. Yéen ñi ñuy piétiner. C'est le seul leader bu taxaw tey Ah, à part ñoom Ndeye Sow Leila, Ndeye Sow Leila leader la.
Xam nga man li ma jaaxal, jigéen ñi ñun.
Waaw.
Dañ ñoo seppee seppee ñun nawloo
Yéen a
À part ñoom Ndeye Sow Leila.
Nawloo woo leen jigéen ñi.
Non, mais non, xam lu tax?
Ah, mais débat bi
Non, parce que chaque jour yaa ngi ci plateau bi.
Non,
Faut tempérer les choses.
Waaw, mais xam nga Waaw, mais xam nga chaque jour yaa ngi ci plateau.
Monsieur, d'accord.
Dans le truc des médias là.
Oui.
Non, mais xam nga chaque jour yaa ngi ci plateau bi, mais mosuguñu gis leader politique boo xamante ni reconnu comme Barthélémy Dias, mu mës a taxaw kaas ci ni mu kaasee ci presse bi. Bi ñu jàppee Bachir Fofana, mu woo ay ñi nga xamante ni yéen a sekk liggéey bi. Waa correct nan nu ñu correct la noonu ngeen war a correct, war a soutenir seen doomu ndey bi nga xamante dañ koo tëj ci kaso bi ci loo xamante ni jaaduwul. Barthélémy Dias en tant que leader.
Defoon nañu communiqué.
Waaw, en tant que leader, non, communiqué mooy communiqué. Bu ñu jàppee waa ji ki nekk RTS.
Pape Alé Niang.
Lu ñu def? Dañoo génn, dañoo marche.
Pape Alé.
Waaw, dañ ko tey li ñu jàppee Bachir Fofana moo gën a néew li ñu jàppee Pape Alé Niang. Parce que Pape Alé Niang diffusion de fausses nouvelles la def. Wala dafa génnee loo xamante ni maanaam dafa waroon nëbbu, mu génnee ko.
Jërëjëf.
Dossier confidentiel.
Voilà, confidentiel la génnee. Donc lo te Bachir Fofana deful loolu.
Daj loo xam ne warul génn.
Voilà, te ñoom ñëpp amee woon média yi génn.
Moom heure bi warul woon nekk fii di wax.
Ñun ñëpp ñu dem fa. Donc tey Barthélémy Dias en tant que leader mu génn wax ci, moo tax ñu gis ay journalistes yu ci bég, mu waxal ñëpp nag. Waxal na ñëpp, loolu dinañ ci ñëwaat après. Damay nuyoo rek, donc maa ngi siyaar di nuyu ñëpp, di nuyu ñu nekk ci kaso bi. Di ko jaarale nag ci Assane Diouf, xam lu tax?
Lu tax?
Parce que ay fan yu néew léegi mu génn, incha Allah.
Incha Allah, le 7 lañ koy daal di.
Ah, Waaw, la war a génn parce que te bu génnee day génn.
le verdict bi.
Parce que bu jàllee day génn, parce que procureur bi 6 mois la demandé.
Dont 3 mois ferme.
Waaw, non.
Non, un an dont 6 mois ferme.
2 ans dont 6 mois ferme.
Ferme, voilà, c'est là-bas.
Donc Assane Diouf te tëdd na sax lu ëpp 6 mois. Tëdd na lu ëpp 6 mois.
Waaw, mais fii ba le 7 day ëpp 6 mois.
Day ëpp 6 mois, donc bu génn day génn ala kulli haal. Donc di ko jaarale ci moom, muy nuyu ñoom Abdou Nguer, Badara Gadiaga, Moustapha Diakhaté, Farba Ngom.
Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye.
Tahirou Sarr.
Djiby Ndiaye, Djiby Ndiaye ñu ngi koy fàtte.
Djiby Ndiaye, non, kooku NFA.
Waaw, ñu bari ñu ngi koy fàtte.
NFA, NFA kenn mënu koo fàtte.
Buñ ko gars yi di fàtte. Te Barthélémy Dias demoon na fa fan yi passé, mais dina demaat lundi incha Allah ngir seeti Farba Ngom ak Moustapha Diakhaté, parce que bi mu demee bi passé gisul woon Moustapha Diakhaté, gisul woon Farba Ngom, mais dina dellu lundi ngir gis leen, parce que ñoo bokk même combat bi. Te tamit nga bàyyi ma daanale foofu.
Rapidement quand même.
Dafa am ñoom li ñuy def ba pare di yaakaar ni ñu ngi salteel doomu aadama bi. Bi Barthélémy Dias seetee, bi demee pour seeti Farba Ngom ba gisu ko ci jeudi bi passé, xaw ma mercredi.
Mooy bi mu fee daf feebar.
Waaw, mercredi, te gisu ko.
Comme il est souffrant.
Léegi ñu ne ñu génnee ay vidéo bi Farba di attaqué Bart ak bi Bart di attaqué Farba. Ma ne leen lii moo leen di wax ne lii mooy humain, doomu aadama. Maanaam man ak Ndeye Sow laa tey ñu xuloo xeexoo, te bu Ndeye Sow laa xewle ma ñëw taxawlu ko. Kon moo lay wan ni Barthélémy Dias humain la, nit la.
Jërëjëf, merci.
Parce que li ñu doon génnee.